Parce que li may wax chaque fois rek, lamb wala sport, victoire la, défaite, match nul. Mais l'essentiel mooy que ni bul wane yaafus.
Dëgg la.
Man foofu laa waxee chaque fois, man loolu mooy sama gëm-gëm, mooy sama philosophie.
Ndeysaan, macha Allah.
Je me dis que ni à chaque fois que ni lamb su ma si demee, waruma wane yaafus. Ndam nag Yàllaa ko yor, mais dinaa wane njàmbaar. Ba bu ma daanoo, ku ma gis dina ne ma ah mbërkat tey defete ñëw, mais continuer ci sa li nga ne.
Waaw, dina xam ne bëri nga. Jàmbaar.
Macha Allah,
Waaye
Macha Allah.
am na solo. Bib yow it ci yow la ñuy ñëw. Defe naa ni yow it dañoo jékki-jékki dégg Bib blessé na, ñu ne lan la, ñu ne déeru mu bëri coow lool. Mën nga ñu ci ñëwalaatal?
Waaw, mën naa la si ñëwalaat. Bi may def soog bi, maa ngi ko def le 17 décembre.
Yaa ngi ko defee
Le 17 décembre 2024 la ma soog bi dal.
le 17 décembre 2024.
Yeah.
Ci lan open press Diop 2.
Waaw, open press Diop doo laa doon dem. Mais nag li am ndogal la. Ñu nangu ne ndogal bu suñu borom teg la, ñu gëm ci Yàlla trop.
Ak xër.
Waaw, ak jàppale suñu frère aussi.
Waaw, xër ci moom.
Ndax bi ñuy daal mën naa ne maa ngi jóge entraînement ay midi salle, jaare sama moto suñu buntu kër. Bi may def open press ba, maa ngi sol suma yére, yor sama caabi moto, génn ba si buntu kër gi ni ah jarul ma yóbbu moto bi, naa ko fi bàyyi.
Ndeysaan.
Ndax su ma ko yóbboo, booy mën nañ si yéeg wala booy xër di yéeg sama kaw. Ma bàyyi moto bi sama biir li suñu buntu kër. Mais nag li gën a garaaw, ma xam ne ndogal suñu borom la. Bi may bàyyi moto bi suñu buntu kër, dama tegaat caabi yi jox ko Gambien mécanicien, ni ko teel ma caabi moto bi. Diggante bi ma jugee suñu buntu kër ak tali ba, li ma ko daw matul 2 minutes. 100 mètres bu dëgër laa ko def, daw taxaw ci tali bi tak, borom jakarta bi taxaw sama kanam.
Matul 2 minutes. Ah.
Ni ma mbër foo jëm? Ma ne ko open press Diop 2, mais gaale Diop 2 laay dem.
Oh.
Instant yi man maa ko teree génn ndax mi ngi seen buntu kër taxaw.
Waaw, moom da nga yàkkamti.
Te oto bi maa ngi moom ñooy dugg si biir oto bi pour dem open press ba. Booy bi ne moom 1500, ma ne ko 1000 francs naa la solo essence.
Te boobu bàyyi nga fa sa scooter.
Sama moto mi ngi suñ buntu kër. Te lu gën a garaaw, booy bi ma doon yóbbu, booy bi moom dafa ñëw tournaalu yëmbal jënd fa élément pour xont ay ginaaram.
Ci Yàlla. Waaw.
Bi mu jëndee élément bi, dafa fàtte ci place bi, dem seen kër. Bi mu demee ba gaale bi ubbi kaaf gi, fàtte ne élément bi fu mu koy jëndee.
Ci Yàlla.
Bi wàññeekoo di jëlee élément bi la taxaw samay tànk.
Waay.
Ma yéeg ci moto bi maa ngi moom, mu romb fi mu bàyyi élément bi, ni ma naa la yóbbu ba wàññeeku.
Oh.
Aussi wàññeekuwul, jël élément, maa ngi moom yëpp seetewoo lañ fanaane.
Waaw. Waaw. Allah akbar.
Ma xam ne tey suñ borom moo ñu teg ndogal li, ñu ànd see gëm Yàlla, du kenn du lenn.
Waaw, mooy dogal.
Nit taxawul ni man maa def bu Jóob lii dal ko. Ma nangu ndogal li, xam ne suñ borom moo ko neex, mu ni ma tey dama lay teg nattu bi pour jàngal la àdduna.
Waaw, kenn mënu ci dara.
Ma jàng ci lu bari nag, xam ci àdduna ci lu bari.
Ndeysaan. Surtout loolu.
Waaw, mais li ma dal moom du doomu aadama, du kenn, suñ borom moo ma ko teg.
Dëgg la.
Te ni ma ko tegee nangu naa ni ma ko tegee. Su ko neexoon mu bañ ko tegee noonu, mënoon naa yor sama moto def ci soog.
Dëgg la.
Te tey ka ma àndaloon mu damm ni man, moom ñaari damm la damm, loxo bi dafa damm, tànk bi damm, man sama tànk kese damm.
Oh. Oh.
Kon tey jii ma nangu ndogal li bu baax a baax, xam ne moom ñu ko teg mi ñu koy teggil. Te nit def na soog, fi mu defee soog mu sedd foofu. Ambulance bi mu ko jëlee ci margo bi la ko yóbbu direct.
Dëgg la.
Ñun ñu def soog, suñ borom yëkkati ñu tëral ñu ci lalu hôpital duñu faj.
Ñu yóbbu leen hôpital.
Moo tax ñu nangu dogal li daal, noonu la soog bi demee. Yeah.
Mais ci choc bi tamit benn instant nga mel ni ko ci jàq ñàkk jàppale. Benn instant bëgg nga soo bëggee faju mu metti, benn instant nga toog mel ni defoo dara. Di xaar.
Waaw, man nag soog bi loolu namit bokkoon na si lu ma réeroog samay gaay.
Waaw.
Ndax man maa ne leen Sénégal moo toll foo xamante ni nit ki dina la defal ba pare yab la.
Dëgg la.
Te ñun dañoo am ci famille buñ bokk. Te tey dëgg la, bu ñu amee combat dinañ dem si nit ñi ko jàppale ñu. Mais ñooñu pour ñun ñooñu duñu jàppale suñu combat, ci lii lañ ñu war a gën a jàppale. Ndax avant combat wér-gu-yaram mooy lépp.
Dëgg la.
Tey ñoom bu ñuy jàppale suñu combat, ñun ni ñuy jàppale ñun ñu leen di tudd.
Dëgg la.
Kon ñun bu ñu nekkee ci jafe-jafe, ñoom waruñu xaar ñu ñëw naan leen defal leen ñu.
Ngeen fay def. Dëgg la.
Man looloo tax bi ma defee soog ba nii may waxee ak yow, tooguma ci benn micro di wax wala ma naan nit ñi wala nit nag moo may xool xam ne war na ma jàppale mu ñëw hôpital, comme sama frère Kandji, Fallou Ndiaye ba ci Malick Ngom, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñëw nañu hôpital, ba ci sama frère tamit nga xam ne ñoo jàngandoo Alxuraan.
Waaw. Dëgg la. Ndeysaan.
Ba mu tukki muy Mario Mbaye. Ñu déggante ci lu bari, moom tamit mu déplacé wu ñëw ba hôpital.
Ndeysaan.
Sonn ci man torop nag.
Ndeysaan.
Xam nga moo tax daal. Sant Yàlla suñ borom mi ñu ko teg daal mi ñu koy teggil te boobu ak léegi amuñu si benn jaaxle.
Loo ci jàng?
Ci àdduna ci lu bari.
Àdduna nga ci jàng.
Jàng naa ci àdduna, jàng ci Sénégal.
Jàng ci Sénégal.
Waaw.
Sénégal.
Sénégal.
Ni Sénégal di doxee.
Ni Sénégal du doxee jàng naa ko ci sama feebar bi aussi.
Jàng ci Sénégal mooy lan?
Waaw, jàng ci Sénégal mooy ñi xam ni Sénégal mën nga fee nekk feebar.
Boo toogee ñu fàtte la.
Te boo toogee ñu fàttale te boo amul moyen doo faju.
Dëgg la.
Loolu tamit dama ko ci jàngaale.
Boo amul moyen doo faju.
Boo amul moyen Sénégal fii, yaay sonn mais doo faju. Lu leer laa la wax.
Ban instant nga toog xam ne da ngaa war a génn?
Waaw, bi ma fajoo bi ñu ngi ma opéré le 21 janvier. Te maa ngi def soog Bamba le 17 décembre. Le 17 ba le 21 janvier ñu ngi ma téye hôpital. Te Yàlla xam na ni ñàkkuma xaalis bu ma fajoo. Ndax boobu li ma yor ci xaalis ëpp na 2 millions di dem. Mais tey jii xam nga rek link nit ñëw na si hôpital bi tey lundi, mardi, mercredi, jeudi ñu faj ko mu dem.
Dëgg la.
Waaw, am fooy jaar ak nooy def. Xam nga Sénégal moom nu muy doxee kenn du la wax. Mais sant Yàlla tey suñ borom teggil nañu ko. Mais Sénégal daal dañuy dolli di wax état bi nañ dimbali ñu nekk ci hôpital yi.
Surtout.
Ndax man dëgg la sax def lu baax di ko wax mën na ñàkk. Mais nekk naa ci benn salle boo xamante ni urgence. Pendant un mois yoo xamante ni trois personnes yi ma dendal lal, su ma leen joxul garab met ñi nga xam ne ñoo leen faj du leen jox. Te loolu dafa ñaaw. Te il est temps ñu wax ko fii.
Ci Yàlla.
Wallaahi lazim. Ñetti nit yoo xamante ni si man Bib Diop.
Mais yéen a bokk garab wala?
Ni bokkuñu garab de. Man maay xool seen ordonnance xam ñaata la. Ma wéef ko médecin bi ci boppam, moom laa koy wéef, moom infirmerie bi. Na ko demal nga jëndal ñuy garab.
Ci Yàlla.
Billaahi barki Seex na Seex Saad ma yaakaar.
Laay dëgg la.
Ma yëkkati sama xaalis, mën naa ni saal bi ma newoon man garab yi ma soxla woon lépp dama kaa jënd pendant li ma fiy def.
Ndeysaan.
Mais ñi nga xamante ni ñoom laa dendal. Beneen paa bi tamit ñu koy ñaanal bu baax, ki ma dendaloon. Moom ñàkk moyen mën nañu sax moo tax mu wàcc.
Mais damay anière tuuti ci mbër ak scooter. Ajal micro bi.
Boo ma ko bul foofu loolu boo ma ko posé wul woon sax man foofu laa jëm ak ñoom.
Ah.
Sincèrement, parce que gis nga nit da ngay xam sa bopp, xam sa valeur, xam li ngay jar, xam li nga bëgg. Gis nga yéen da ngeen xamul seen valeur. Gis nga man munu ma ne man mbër laa, dama yaakaar ay millions, dama war a tabaxal sama yaay kër. Dama war a yóbbu sama yaay Màkka. Dama war a tekki. Di jaay sa bakken. Gis nga moto moo baaxul. Moto si bopp.